Acca, dañu koy rek daal di dooree ak li gën a fës te ëttu yéenekaay yi xëyee ko niki tey seeni xët yu njëkk, lu ci mel ni Le Quotidien, Le Républicain, Walf Quotidien ak Soleil National ba ci rek Yor Yor. Ñoom ñëpp rek dañu daal di xëy niki démb foofee rek ca Diamniadio ak woote bi nga xamante ni njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daf ko fa daal di woote woon, moom ak premier ministre am Ousmane Sonko. Le Quotidien ne kaay leen de ñu waxtaan ci li nga xamante ni doon nañ ko waxtaanee foofu niki démb. Président de la République nee na rek ginnaaw 9 weer yi nga xamante ni toog na ko ci bopp nguur gu Sénégal, diagnostic yi nga xamante ni jot nañ ko daal di def, nee na rek ci ak gàttal, bu ma leen ko dee bëgg a tënk, moom moo di réew mi doxut, maanaam ay bët yu xonq cur rek bu doon nit la. Loolee la ñu daal di gis. Bi la ëttu yéenekaay di Le Quotidien moo ko xaatim niki tey rek ci xëtam bi njëkk, ba tax na mu dikkaat lu jëm ci wàllum budget ak finance. Ëttu yéenekaay bi di ñu xamal rek ni njiitum réew mi nee na rek koppar yoo xamante ni moom la ñu koy daal di defee, loolee rek bu ngeen bëggee dégg nekku fi. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko daal di xamle. La ñuy dépassé it dafa mel ni yëf ya dafa daal di gën a yokk. Le Quotidien moom moo ne daal di xamal lu ñu mel, ba tax na mu jàpp ni ab alerte ci jëmmi boppam moom la rek njiitu réew mi daal di def. Loolee bay boo ku ci nekk nga daal di koy bàyyi xel. Le Républicain di ko daal di dëggal moom it ba daal di dikkaat ci mbir mi ni jamono ji rek ci situation bu doy waar la ñu daal di nekk, ni rek Sénégal bu doon jëmmi nit la, jamono ji dañoo daal di takk ay loxoom. Bi la ëttu yéenekaay di Le Républicain moom moo daal di àddoo lu ni mel, ba tax na mu dikkaat ci wàllum dépasse ak rek finance. Loolee rek bay boo ñu jàpp ni koppar yu ko daal di def rek, moom njiitu réew mi xamle na ni da leen koy daal di wax, ndax moom amut lenn loo xamante ni da koy nëbb ba mu koy làq-làqal, waaye yëf yi fi mu toll nii fu ngeen ko natt rek daal dina koy weesu. Bile ëttu yéenekaay moom moo fësal lu ni mel. Walf Quotidien dikkaat ci mbir mu ni mel, nee na diagnostic bi nga xamante ni def nañ ko waxtu wi tembe, alarme ci boppam la rek njiitu réew mi daal di fësal, ba tax na mu dikkaat lu jëm rek ci contrôle ak li nga xamante ni moom moo di rek budget yi nga xamante ni état bu Sénégal daf koy daal di jëfandikoo. Loolee rek ci ay situation yu doy waar, maanaam ay koppar ci boppam moo daal di amul ci réew mi. Loolee it lu ñu yàgg junj askanu Sénégal. Walf Quotidien dikkaat ci mbir mu ni mel ak président lim rek daal di addu ba jëm ci rek administration bu Sénégal. Bi li ëttu yéenekaay ne baadu président dafay rek junj askan wi, wax ka ni mën nañoo dem ba jëmmi jamono ñuy egg rek ci problème mu fay bor yi nga xamante ni moom la daal di amee, rawatina lu jëm ci wàllum salaire. Bi la ëttu yéenekaay ne waaj leen de, bu leen dara bett, ndax gars yi wax nañ leen seen bopp li fi xew ak li am lépp teg nañ ko ci kaw table bi. Walf Quotidien moo daal di àddoo nu ni mel. Ba tey dañuy daal di des ca Diamniadio bi yoon ci Soleil national la ñuy daal di dem fekk fa président national di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci état bi nga xamante ni waxtu bi tembe moom la ñu nekk ak enjeu yi nga xamante ni moo ca daal di mën a nekk. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ne leen Diomaye ak premier ministre am Ousmane Sonko wax nañ leen seen bopp jëm rek ci mbir mi ak fi mu daal di toll. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci kàddu yi ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko ni président may ma layam layam ji ak masla ji ci boppam dafay daal di jeex. Nee na lu jëm ci corruption muy guerre, loolee rek bay boo ngeen xam ne ni ki démb lay daal di door daar daar ca Diamniadio, dootuñu ci mayeeti dara, maanaam maslaa gi dafay daal di dakk lu jëm ci wàllum guerre, ndax Sénégal def guerre ak tàng potum ndox naan loolee la daal di rek yemale, te lu ni mel dafay daal di dakk ci réew mi. Bi la ëttu yéenekaay di Soleil national moom moo fësal lu ni mel. Yor Yor Quotidien noonee la ci daal di xëyaatee ba fësal rek ñaari nataal, kii du njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bu ilimaani jëwriñam Ousmane Sonko. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne waxtu bi tembe rek lu jëm rek ci dépense budget yi nga xamante ni dañ koy amal ci réew mi, loolee moom njiitu réew mi daf ci daal di àddu. Nee na rek kay si Sénégal la fa nekk bëriwul, bay boo askan bi xam ko, waaye lu jëmit ci luubal alalu askan bi loolu it dafay daal di dakk. Ñi jot a jël bay boo ñu wàcc te xam ne kenn ku ci nekk la nga yor di nga dag wax fan nga ko jëlee. Bile ëttu yéenekaay moom moo daal di dikkaat ci lu ni mel. Ñu des ba tey ci boobule ëttu yéenekaay Yor Yor Quotidien ak kaddu yi ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko, moom dafa daal di dikkaat, nee na lu jëm ci wàllum corruption di guerre, loolee moom dafay rek daal di dakk maanaam ci Sénégal, ndax dootuñu ci maslaati waaye du ci ñu ci mayeti dara. Moom ëttu yéenekaay bi ndax Yàlla ak coppite daal di am ci li nga xamante ni moom moo di rek administration Sénégal. Mu mel ni jamono ji la ñu daal di soxla rek administration boo xamante ni dafay efficace waaye teg ci yoon, loolee la ñu daal di soxla. Yor Yor moom moo àddoo nu ni mel. Teral Quotidien moom it noonee rek la daal di dikkaatee, nee na fi mu toll nii li ñu bëgg moom mooy rek toj tasar rek daal di tabaxaat li nga xamante ni moom moo di rek administration bu Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi ne ay gàllu góose yu bari la ñu jàpp ni moom moo ci nekk, ba tax na njiitu réew mi jël ab dogal moom ak ilimaani jëwriñ.
Ne faaw rek ñu daal di jooyante lu jëm ci administration Sénégal bi la ëttu yéenekaay di Yor Yor wala Teral Quotidien moom moo fësal lu ni mel. Fekk leen ma ci beneen ëttu yéenekaay ñu àddu ci leneen. Les Échos moom dafa daal di xëyee rek dikk àddu ak mbirum ki nga xamante ni moom moo di Tabaski Ngom. Bi la ëttu yéenekaay ne Tabaski daanu na de, waaye boo wëtuwul dina daanu waale ñu bari, ndax ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Ba moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne waxtu bi tembe dafa mel ni Tabaski daf ko tàmbali di yoole ginnaaw yenn rek ci ay koppar yoo xamante ni dañu ko daal di seq. Bi la ëttu yéenekaay di Les Échos moom moo daal di rek àddo lu ni mel, ba tax na mu jàpp ne kii di Tabaski Ngom ak coowal koppar yi nga xamante ni moom la ñu koy daal di toppee rek jamono ji, moom it am na ñenn ñoo xamante ni tàmbali na di tudd seeni tur. Bi la ëttu yéenekaay ne Mouhamed Ba Tabaski Ngom daal dina koy daaneel, noonee la ko fësalee ci bi la ëttu yéenekaay. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, L'Observateur moom it dafa daal di dikkaat di àddu ci mbir mi ak Tabaski Ngom jamono ji ginnaaw yenn ci ay koppar yoo xamante ni dañoo wax ni daf ko daal di joxoon kii di Moustapha Diop ci élection législative anticipée yu 2024, ni daf ko rek daal di lebaloon. Moom ëttu yéenekaay bi ne ginnaaw Mor Gueye mi nga xamante ni tuddoon na ko ci mbir mi ba nu jotoon ko rek daal di téye, waxtu bi tembe moom Tabaski daal di nay tuddaat ki nga xamante ni moom moo di rek Mohamed Ba. Ba tax na ëttu yéenekaay bi dikkaat ne ki nga xamante ni moom moo daal di jiite l'APROSI, moom ëttu yéenekaay bi ne waxtu bi tembe daal dinañu koy teg loxo ngir rek indi ay leeral ginnaaw Tabaski Ngom la mu daal di àddu jëm rek ci mbirum Moustapha Ba. Moom ëttu yéenekaay bi ne koppar yi nga xamante ni daf ko doon jokkale ak moom daf ko rek daal di jox chauffeuram yi nga xamante ni ñoom ñoo doon jël si xaalis bi. Moom ëttu yéenekaay bi ni loolee moom moo daal di wundu niki démb ñaari chauffeur yi Moustapha Diop ñoom ñëpp la ñu woowoon ngir taaj leen ci ab confrontation ñoom ak ki nga xamante ni moom moo di Tabaski, ngir rek ñu daal di déglu ca mbir ma lan moo ci daal di xew. Waaye ba fii ñuy àddu ak yéen, Tabaski amul benn preuve bu leer boo xamante ni teg na ko ci kaw table bi, di décharge boo xamante ni dafay wundu ko ni yëkkati na ay koppar jox ko ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Diop. Bi la ëttu yéenekaay ni ma plat 3 entre rek kii di Tabaski Ngom, Mouhamed Ba ak ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Diop, yëf yi dina daal di gën a leer foofee rek ci kanamu yoon. Direct News dikkaat ci mbir mu ni mel, Moustapha Diop ak ki nga xamante ni moom moo di Tabaski, yenn ci ay koppar yi mu ni rek daf ko daal di jox. Bi la ëttu yéenekaay ne ay sëfëram ci boppam la ne lam la ko daal di jox, ñaari sëfëram, kenn ki wuyoo ci turu Mbay Ngom ak ki ci des di rek Sot Ngom. Moom ëttu yéenekaay bi ne kii di Tabaski nee na ñoom la daal di jox yooyu la koppar ginnaaw bañ leen woowee niki démb déglu leen, ñoom dañoo daal di weddi ba set kàdduy Tabaski. Ci gàttal, seen patron di Moustapha Diop moom la ñu daal di setal ba mu set wecc ci mbir mu ni mel. Waaye Tabaski lu jëm ci preuve yi ñu koy laaj di décharge boo xamante ni moom mooy daal di wundu ko ni yëkkati na ay koppar jox ko kii di Moustapha Diop, ba fi ñuy àddoo ak yéen loolee rek la ñuy wër, te ba tey Tabaski mënu koo am. Bile ëttu yéenekaay xëy fësal li ni mel ginnaaw yeneen ci rek ay xibaar yu ñu daal di jot ci bile ëttu yéenekaay. Moom ëttu yéenekaay bi ma ngay daal di xamle mbirum Tabaski Ngom soo wëttuwul des na ci daal di dégg yeneen responsable politique, moo xam ñu fare ci wàllum kuje gi wala rek ñu fare rek ci nguur gi. Noonee la ko bile ëttu yéenekaay xëy xaatimee ci xëtam bu njëkk. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Scoop moom dafa daal di àddu dikkaat ak pôle judiciaire financier bi nga xamante ni waxtu bi tembe ginnaaw ba ñu ko tabbee ak léegi toll ci 4 weer. Bi la ëttu yéenekaay ne ma 91 ci ay dossier ñoom daal dinañu koy jot a càmbar, waaye am lu toll ci 162 ci ay nit yoo xamante ni jot nañ leen a teg loxo. Moom ëttu yéenekaay bi àdduwaat tamit 2 millions wala milliards ak genn wàll yoo xamante ni it jot nañ ko daal di jël ak ci ñenn ñi nga xamante ni jot nañ leen daal di déglu. Bile ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. Dañu koy daal di jeexalee ak wàllum tàggat yaram. Tribune Sport moom dafa daal di dikk ak match nawetaan yi nga xamante ni dafa daal di am. Moom ëttu yéenekaay bi di ñu àddine njombe ak jéey ci boppam moom moo daal di am ginnaaw match nawetaan bi amoon rek foofee ca Yëmbal. Bile ëttu yéenekaay ne ma ab ndaw moom lañ ci rek daal di jot a ñàkk bakkanam moom faatu. Moom ëttu yéenekaay bi di Tribune àddoo nu ni mel. Dakar waa Sport moom it noonee la ko daal di dëggalee, ba tax na mu àddu ni yooyu nawetaan ginnaaw ndaw li ci daal di ñàkk bakkanam, loolee sax moom moo daal di tax jamono ji jël nañ ab dogal ngir rek daal di koy ajandi ba yeneen jëmmi jamono. Moom ëttu yéenekaay xëy fësal ko niki tey, ndax rek génn ko àdduna ndaw si wala rek ndaw loolu nga xamante ni moom moo daal di faatu niki démb rek ci match nawetaan yi ñu doon amal. Loolee dafay mel ni moo daal di gën a fës niki tey li ëttu yéenekaay xëyee ci seeni xëtu njëkk. Nes tuuti rek ñu daal di dellusiwaat.